Oui.
Waaw, oui, ça va.
Ça va, ma chérie.
Damay am lu moo xam ne foog nga dimbali ma si.
Waaw.
Léegi bàyyi ma lok mouchoir comme ça duñu xam ne fi ma.
Waa, Aïcha, vas-y, waaw. Mais dindil haut-parleur bi nga jàpp wala live bi nga jàpp, maa ngi dégg sama baat muy répété.
Man dama am jëkkër.
Salut Nona, ma chérie, yaa ngi doogay wàcc, waaw.
Sama jëkkër, 3 mois lañ xamante.
Waaw.
Ci 3 mois yi après mu takk ma. Dañ ma ko présenté, sama benn xarit moom moo ko présenté. Koo xam ne ñun ñoo jàkkaarloo kër. Mu ñëw ni ma man dama am sama xarit bu bëgg jabar. Xale bu góor bi moom njëkkoon na am jabar, mais dafa tàggoo ak kooku, am nañ doom. Yaa ngi dégg? Léegi nag kooku présenté ma, ne ko su bëggee jabar na ñëw sama kër.
Waaw.
Après xale bu góor bi ñëw fa. Ñu waxtaan affaire yooyu ba ñu jàpp, ñu génn. Bu ñu génnee, génn nañu ba ni may takkee, fa dëgg Yàlla musul xam ne ma woo doom. Waaw, sekkuñu kii daal.
Waaw, sekku leen lu ñàkk fayda daal.
Léegi nag moom mu ñu sëy.
Dem leen 6 millions, mais bébé, nee naa bu ñu eggee 10 millions doogay sécuriser suñu live balaa signaleur yi di couper suñu live. Nee naa leen bu leen fàtte ne à chaque fois am na ñuy ñëw di signaler. Waaw, baax na. Te am na TikTok coupé yoo xam ne da koy couper sa live, doo mën a taalaat live bi, da koy couper yenn saa yi da lay aj ay jour. Kon nag kii leen, lële leen, tapoter leen balaa TikTok di couper live bi. Allo?
Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Léegi nag ma daal di sëy si, ma sëy si comme te xamante wuñu bu yàgg. Xam nga rek xale bu jigéen da ngay sob. Bu ma sëy si këram la ma jëlee yëpp, ma nekk jànk yëpp.
Waaw.
Daf ma jël rek pratiquement mu jël si ëmb. Léegi nag début de grossesse dama daan xool téléphone am, mais daan naa gis ñu koy yónnee ay bébé, benn ndaw soo xam ne da see bind fataaya la si bind. Ñu si bindee fataaya.
Kan Sa jëkkër moo bind fataaya ci tuur ndaw si?
Fataaya. Am na boo xam ne sax turu entreprise bi muy liggéeyee si la bind turu ndaw si.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Léegi fataaya boobu daan na ko yónnee ay sexe, affaire yooyu, mais man noonu mu santee sama xol rek. Après quelque temps gisa ko parce que place dama bloqué kooku, dama ko bloqué.
Yaa ko bloqué si sa téléphone jëkkër ak ay woyu, waaw.
Maa ko bloqué ak organisé. Maa ko bloqué.
Waaw.
Après quelque temps ki nga xam ne nag turu entreprise am la. Kooku si gelam la woon, ndax ci discussion bi moom effacé wul woon discussion bi.
Waaw.
Gelam la woon. Après ni ma xamee ne gelam la, du ma commencé discussion yi yéeg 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 ba fond ba.
Waaw.
Ma ko discussion yi, affaire yooyu, discussion am avant mooy takk la discussion gel boobu.
Waaw.
Mais après bi ma takkee, discussion bi dafa continuer.
Waaw.
Ba un jour moo gis ñoom ñaar ñuy xuloo ci discussion bi. Comprendre nga? Fekk gel bi daan na ko woo ay guddi. Fu koy man ko woo yow kii sa gel bi weekend lay bañ, fu ko wooyee weekend, ay weekend dong la koy gën a woo. Fu koy man ko mu ne kii de mooy loolu, xam nga fi ma doon kii yee liggéeyee la, affaire yooyu, comme te turu entreprise am la si bi ne amul problème. Après nag bi ma duggee ba lire vocal yi laa xam ne gel la, mais waxuma ko dara. Buy wax turu entreprise am damay focus rek, xam ne début de mariage la. Léegi nag may dem di topp discussion yi, di topp discussion yi, topp discussion yi, ba un jour ma gis mu naan ko yow may ma sama jàmm, ku la ëmbal sa doom, ku la ëmbal sa doom 10 mois. Si laa xamee sax nit dina ëmb 10 mois, parce que Alxuraan karim damaa mel ni ku ñu dóor. Te instant bi man dama ëmb, am naa 3 mois, comprendre nga? Léegi mu gis mu ne ko yow ku la ëmbal sa doom 10 mois, faale woo ko, ngay ci yaa ngi noonu, takk nga sa jabar, naka te takk nga sa jabar. Te kooku bi ma demee après ma affaire bi jëlee ma kaw, ma daal di feebar, daal di dem yóbbu hôpital. Affaire bi jàpp ma daal, yureeku ma, yureeku ma, yureeku, ndax dama choqué. Mu amul ku ma ko wax, amul ku ma ko discuter.
Waaw, genre yooyu day génnee sa xol bi, surtout bu dee partagé woo ko, waa ngay denc noonu, day métti si xol.
Affaire bi jàpp ma.
Day métti si xol.
Te grossesse bi nag daal di def nag effet nag, ma daal di perdre 7 kilos ak yeneen yi. Bu ma perdee 7 kilos, ñu jël ma entraînement di ma perfusé, mais teewul affaire médecin bi woo ko ne ko yow sa jabar bi dafa am dafa mu nuy souffrir. Médecin bi ne ma lan la, ma expliqué cas bi médecin bi nag. Cas bi laa expliqué médecin bi, médecin bi woo ko si bureau. Daa koy expliqué moom tam, wax ko ko ni ko yow sa jabar nangam ak nangam lii moo expliqué. Saa si la ko médecin bi woo ni ko da nga bëgg a rey xale bi, kii ñu xale bu ndaw la, ñu jox la ko di ko trompé mu jàpp la.
Merci.
Après mu dellu sa kër ga. Léegi nag ndaw si, ndax ndaw si moo ko mag, ndaw si moo ko mag, ndaw si am na ay doom yu mag.
Ndaw si am na ay doom yu mag.
Mag la. Mag la, am ay doom yi mag. Moom la sa jëkkër xale la wala mag la?
Te sama jëkkër, xam nga, sama jëkkër moo mag sama jëkkër fuuf.
Uyu.
Moom ko mag fuuf. Ndaw si kilifa la, kilifa la, am na ay doom yu mag, mais xam nga dafa jëloon topp xale bu góor bi, xam nga jantal na affaire yooyu. Xale bu góor bi dafa léegi nag, xale bu góor bi ñoo tam sama erreur la, affaire yooyu, comprendre nga, moom laa nekkaloon, xam nga. Moo nekkee si ay situation, moo nekkoon ay situation, moo jàppale, du ma jàppale ba dem ba affaire, xam nga rek, mooy génn, mooy nekkaat ak moom, mujj gi mooy nekkaat ak moom. Ba lii dikk si ak moom. Ma ne ko mais yow loolu nga teel ma ko wax, mu ne bu ma la takkee ba pare ci laay doog a xam ne moom dafa ëmb, dafa ëmb. Ma ne ko mais bu yow loolu lu tax yow waxo mu bu ma takkee ba pare laay doog a xam ne dafa ëmb. Ma ne ko léegi yow léegi lan mooy def? Mu ne nga suturaal ma, xanaa nga suturaal ma. Ma ne ko léegi yow sa doom bi yow nan nga koy def, nan nga koy def? Léegi nag gel bi commencé di ko menacé, ni ko di nga toog, di nga ñëw si man, ndax maa ngi ni ma ëmboo am 10 mois, du ma la gis, du ma la dégg. Moom 10 mois la am, man sax man 3 mois laa am, man 3 mois instant bi début de grossesse laa am, comprendre nga?
Waaw, maa ngi comprendre nga ne 3 mois de grossesse nga am, waaw.
Allo? 3 mois de grossesse, moom nee na 10 mois, nee na ko xale bi am na 10 mois, mu ëmb 10 mois la am, grossesse 10 mois la am. Ko xale bu góor bi ni ko yow bi nga ëmbee ba léegi indi loo ma preuve loo xam ne lii ma ne, mu ne ko moyoo ma koo ma ko indee affaire yooyu, mu ne ko di ko menacé, ni ko nag dinaa ñëw bu sa kër attaqué si la. Affaire yooyu attaqué si la, wax sa jabar que ni yow da nga koo trompé, am ëmbal nga mag boo xam ne am na kii, am na mag bu la man am naa 10 mois. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag man benn part def naa yi fi gor, ndax li tax ma def yi fi gor mooy ndaw si da ko commencé di ko menacé, moom mu perturbé wu. Un jour ndaw si woo ko téléphone, ma ni allo, ma jël ko, ma ne ko ça va diw? Mu ne ça va. Ma ne ko man la jabar diw. Ma ne ko jëlu nga koy menacé, li nga koy menacé xam naa ko. Ma ne ko li nga koy menacé noonu xam naa ko. Ma ne ko duma ko blâmer de, ndax góor la, moom baakaaram moom moo ko attan. Ma ne ko waaye yow magum jëm di kilifa, nekk si réew, nekk kilifa bu mag, nekk si réew, ëmb ba am 10 mois, am ay doom mu sëkk. Ngay jàpp nga yow nagam yow yaa ma mën a teg stress boobu. Waxantuma laa moom mi, man ak moom la, après man ak moom la. Mais instant bi daal ñiis man daal xaw fu may taxaw fi mu toll nii, parce que yonent yi xaw ma, dama jaxasoo, dama jaxasoo, dama jaxasoo. Mënu ma ko wax sama yaay parce que sama début de mariage bi, xam nga, xamante bi yàggul. Loolu
Xale xale bi xale.
Xale yi xamante bi yàggul, loolu da ciy joué, nga seen sëy, bokk famille bu mag, am ay doomu baay, ah. Loolu yëpp daal moo traumatisé, traumatisé ba tere ma nelaw. Xam nga damay def xale bu góor bi jëppi naa ko, mënatuma ko xool, mënuma ko xool, mënatuma ko xool, te maa ngi nekk début de grossesse. Xam nga dama war a woo sama yaay expliqué ko, ndax yaay boo ko waxee dina la sutura. Sama goro nekk fi, sama goro nekk fi, dëkkuñu man ak moom, dafa tukki bitim réew, nekk fi.
Moom xanaa du ñëw, du sa goro du ñëw wala foofu la basé wu?
Déedéet, basé wul, day ñëw, day ñëw, day ñëw chaque 6 mois day ñëw, ndax fi mu nekk chaque 6 mois day génn foofu.
Ok. Ok ma chérie, ah, benn mag nekkul foofu ci biir kër gi?
Du man maa fa nekk ak samay belle-sœur ak sama ñaari jànk.
Ana yow sa yaay?
Sama yaay mi man si raison bi ma sëy ak sama yaay, raison bi ñu sëy bokk, ñu ngi fi, ñu dund yëpp, ñu si jàmm ak salaam.
Sa papa tam mu ngi dund? De toute façon, même boo ko waxee sa yaay aussi, ce qui est lu am am na ba pare, on peut pas changer les choses. Man def nga yëfu mag, yow def nga yëfu kilifa, wax dëgg Yàlla, def nga yëfu ku mature malgré que jeune nga, mais def nga yëfu ku mature, parce que ñu bëri bu doon ñoom la, dañ naan dee rek, waaye xale bi du dugg si, du ma woo jabar ji te bu mu teg fii tànkam, xaw ma du ma woo ki mu ëmbal te du teg fii tànkam, rawatina nag muy magum jëm. Dafa neexul sax en plus sa jëkkër di la tromper ak koo xamante ne macha Allah, bu doon xale ku la gën a xalewe la koy tromper sax, nga ne waaw xayrul.
Moo ko mag parce que
Waaye mag boo xamante ne moo ko mën a jur moo bien daa bëgg ma foog moom moo tax te actuellement nii dañuy kaa man daal lii yàlla nañ jig am tijaan am aya ma chérie, lenn rek nga mën a def mooy nga toog rek muñ, ma chérie, toog rek muñ laa lay wax, toog rek muñ, parce que actuellement nii da nga ëmb, da nga ëmb, Te si sa ëmb bi, wax dëgg Yàlla, nee nañ boo ëmbee déjà munoo tas sa sëy. Boo ko bëggoon sax doo ko mën a def. Actuellement moom muñ rek fi sës. Yaa ngi sa 3 mois nii nga ne.
Moo sama 3 mois.
Ku def lool taalibe Cheikh, jëlaatal sa girafe, du ma ko laal. Merci ma chérie, t'es adorable.
Non, nee naa ko fi mu toll nii. Yow foog nga dem waxtaan ak sa yaay, parce que yow itam munoo toog ba nga am doom, ñu ngi kii takk na jabar bu yàgg. Te am na doom fee. Te yow waxoo ko kenn.
Man bu ma doon yow moom, déjà ay njëkkeeg yooyu yëpp bu leen ko wax, parce que ñi mu concerné mooy mag ñi. Bien, bien, bien. Ñi mu concerné mooy mag ñi. Kaay. T'as sommeil? T'as sommeil ou t'as faim? Da nga xiif wala da ngaa gëmmentu? Allez, viens, on va dormir. Allez. Man bu ma doon yow, yaayam laay woo déjà ne kii ko, waaye de man xam ak problème bi mooy boo wooyee yaayam sax, bu waxtaanee ak moom sax après. Merci Talibé Cheikh, ma chérie, merci beaucoup. Bu woowee yaayam après, léegi lan mooy xew? Parce que lenn rek la koy wax: lii nga def nii du yoon, jaaduwul. Xanaa lenn wax ko kilifa yi ñu waxtaan ak moom, bu ko defee du ko defati. Bu ko defee du ko.
Man instant bi sama xol bi attan na sama ko. Damay génn dem toog ci, parce que fi ma sëy si xaw ma fi kenn.
Ah.
Xaw ma fi kenn, mënuma dem fenn toog waxtaan.
Moom kay.
Xaw ma, damay dem ci suuf rond-point yi, fa laay dem toog ba sama xol fii. Mu daal di ñëw. Comprendre nga? Su ma tëddee, bëgguma dugg si néeg bi. Bëgguma ñu ma dëkkal xamal ma. Ay samay jànk nañ may samay nawle lañ.
Ñu dem 7 millions, mes bébés. Ah massa ma chérie, lii moom métti na moom, wax dëgg Yàlla, parce que déjà Boo gisee, boo déggee genre mbir yi nii mu def la choc, surtout que nga nekk ci ëmb.
Damay dem.
Moo tax téléphone, seen téléphone jëkkër yi, il faut parfois ngeen koy fàtte tuuti aussi. Fouiller téléphone yi di, il faut ngeen bàyyi ko, parce que yii lay andi. Il faut ngeen bàyyi fouiller téléphone gaa moom. Loolu la tamit, loolu mooy cas bi tamit. Xam nga mënoon nga toog nii rek, boobu lay gën a métti sax, nga toog rek ñu ne la sa doomu jëkkër la moo ngi nii. Boobu lay gën a catastrophique. Mais dama koy wax rek pour yéen ñi nga xam da ngeen di vérifier téléphone. Am na fu mu baaxee, am na fu mu baaxul aussi. Am na fu mu baaxee, am na fu mu baaxul. Fii bon, baax na, baaxul, parce que baax na, parce que fi mu tax na nga gën a defaraat sa toogaay, nga gën a xam kuy sa jëkkër, xam ne trompeur bu mag a mag la, te du la tromper ak ay xale, ay jeeg, ay mère la lay tromper, ñàkk fayda.
Jëm koo xam ne mag mu jëm am na doom. Doom bi mu am, am na BFEM. Ah, yow ngay xale tolloo ko kooku âge, fan nga jëm? Su ma dem fenn, munoo ma sama yaay, parce que mariage bi dafa teel. Sa papa munoo ko woo, am nga ay doomu baay. Ñu ngi xaar. Te benn affaire, gis nga waa ji bu mu indilee warigar boobu dafa tuuti. Sama yaay barke salaatu nabi dafa jël warigar boobu doublé ko, ni diw lii lañ ko indil. Xam nga su kay.
Massa, massa ma chérie, respirer la, noyyil, parce que dangaa ëmb, bul fàtte, bul yàq sa ëmb ndax sa jëkkër ju baadoo la boobu. Kii nee na muñ ba kañ? Kii nga xam ne dafa ëmb, kii dafa kii loo koy wax mu tas sëyam? Kii dafa ëmb, loo koy wax mu tas sëyam ci ëmbam? Danga ko 3 mois de ëmb, mu ngi doog, kii mu ngi doogay dugg ci sëy, demagul fenn, mu ngi doogay dugg ci sëy. Lii bu ko muñul, lu muy muñ leneen? Lii tamit ci muñ la bokk, parce que jëkkër ji demul xooli sëram moo ëmbal ko. C'est vrai que li mu def nag du yoon, du dëgg, du yoon. Ça moom ñëpp a ko, on n'en disconvient même pas. Li mu def dara baaxu ci. Waaye kii boo ko nee mu tas, lan lay tasee? Mu ngi ëmb doomu jëkkëram ba pare, dafa nopp jëkkëram, moo tax muy ut solution. Ku nga xam ne nobul jëkkëram, bu commencé, xam nga lu lay wax? Sëy bi laa bëgg a génn. Dégg ngeen ko fii, ñu bari dañuy ñëw, li ñu leen njëkk a wax mooy man ci boppam sëy bi bëggatuma ci dara. Nga ne ko yow yaay xool rek, boo bëggee nga génn ci, bu dee am nga foo jëm, génnal ci sëy bi nga dem. Waaye kii benn yoon tudd la fi que ne dafa bëgg a tas sëyam, benn yoon rek tudd lu la. Kii boo ko nee tasal sa sëy, doo ko lor, andil ko problème ëllëg. Mu nopp jëkkëram, nga ne ko tasal sa sëy, déjà mu ngi ëmb, munul tas sëyam ci ëmb. Il faut mu bàyyi ba wasin, loolu la lislaam wax, foog nga bàyyi ba wasin. Tijaan, may ma duul tamit kaa yi. Il faut nga bàyyi ba wasin doogay lële, doogay divorcé. Mais wax ko mu muñ, c'est tout. Il faut mu muñ.
Doom ba mu duggee ci sëy yàggul. Sëy nag day neex, waaye métit baa ngi nii, métitu sëy moo ngi nii. Lii boo déggee ñu naan muñal dëgg, muñal ngi lii ngay muñ. Man bu ma nekkoon place am, du ma divorcé, parce que maa ngi ëmb sama doomu jëkkër, bugguma fu ma dugg ñu kontel ma jëkkër. Ba pare dama nopp sama jëkkër ba tey. Benn yoon la ko trompé, peut-être benn yoon la tëdd ak moom, kooku biir bi daa forox. On sait jamais ku la ne sax kooku. Yàlla dina àtte lépp, Yàlla dina àtte lépp. Kii boo ko newul muñal moom, waxoo ko leen. Man maa fi gën a bañ moo boobu, moo boobu rek laay bañ a dégg, muñal rek laay bañ a dégg. Ay def na li muy def ba pare, doom jaa ngi nii ba pare, loo koy wax? Moom kay na reconnaître doom ji, mais kële bu mu ko takk, loolu rek mooy wax ji. Mère bale bu mu ko takk, waaye doom ji na ko reconnaître. Bu dee papaam la, na reconnaître doom ji, point. Mu continuer di sëy sëyam, mais na ko wax kilifa yi kay lañ ko mën a con. Liñ koy conseiller mooy mu wax ko kilifa yi, kilifa yi taaj leen ñoom ñaar ñépp, ñu wax ak ku góor ki luy dugg ci noppam, luy dëgg. Bu ko defee ëllëg du am envie dem defi jiwaat ko. Loolu mooy cas bi. Mais tasal moom du solution. Tasal, ku ko wax, ma chérie, ku la ne tasal rek mu ngi lay teg ci erreur, parce que loolu mooy andi après nga dem ba accoucher, nga fekk nga nopp sa jëkkër ba tey, parce que ba nga duggee ci sa yàggul, kon xam nga yaa ngi nopp sa jëkkër ba tey. Nga dem ba accoucher, après di gisewaat ak sa jëkkër ci ay hôtel, ci ay néeg, ci ay néegu xaritam, des trucs yu ñàkk, di def yu doye di, di def yu doye di. Fekk heure bi waroon la fekk nga toog sa biir néegu sëy di gérer. Fekk cas bi, c'est vrai que actuellement nii dafa lële, dafa bees. Actuellement affaire yi dafa bees. Tapote leen, tapote leen. Actuellement dafa bees, moo tax dafay métti, dafay métti, ma chérie. Ku mu doonoon yow it da lay jëlee kaw. Déjà ëmb rek, ëmb rek dafa métti, te boo ëmbee, macha Allah, da ngay lële, da ngay nerveuse de nature, de base. Ñu bëri boog, du ñëpp. Da ngay nerveuse, lu ñu la wax nga mer, xam nga mooy loolu, ñu ñëw tegalaat la ci beneen coono. Mais muñal rek lañ la mën a wax, ma chérie. Moo boobu moo muñal, maa ko gën a bañ ci àdduna, mais cas bii moo tax ñu naan sëy nag muñ la. Il faut nga muñ, il faut nga muñ, ma chérie. Da ngay xalaat ëllëg demaat di gisewaat ak sa jëkkër yooyu noonu, éviter ko, parce que ñu bëri yooyu la ñuy def. Doyaluñ ci sëy bi, ñu lële, doyaluñu ci sëy bi ba pare ñu divorcé. Buñ divorcé après dem nekk ak seen copain, teewul ñu gisewaat ak seen jëkkër ci pet di tëddanteeg ñoom. Fekk doyaluñ seen jëkkër, seen jëkkër takkaat beneen jabar. Booy ñëwaat sax dangay doye di, parce que maîtresse d'un homme marié ngay doon, maîtresse su sa ex. Ba pare boo ñëwaat ñaareel ngay doon, doo doonaat sax aawo. Cela veut dire dangay perdre sa place. Loolu yëpp éviter ko, ma chérie. Toogal ci sa sëy nga muñ li am, am na ba pare. Muñal nga toppatoo sa ëmb ba nga wasin. Après voilà, lu amee après Yàllaa ko moom. Après Yàlla la, mais actuellement moom muñal, ma chérie, c'est tout.